Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Déglu nañ audio yi jaawara yi, xam naa gën a yéemooti ci Yàlla rek, ci ñeme Yàlla ak wahaabi yi. Waaye nag alimaamu Subki waxoon na ko, nee na ñoom moom fen ci ku ñu fenal ku ñu wuuteel ngir dëgëral seen pas-pas. Mujassima yi, Subki waxoon na ne ñoom moom xamees na leen ci. Kon nag weesu du ma weesu rek lu sant Yàlla ci ay wahaabi yi di ma xas, di ñaan itam xas yi ñu may xas mu dolli ko, ndax xam naa ne ku nekk ci dëgg, gaa yi ne ci caaxaan faaw ñu dal ci sa kaw. Buñ la xasul rek fa nga war a aw awoo fa. Kon ñi ngi sant Yàlla ci xas yi nga xam ne wahaabi yi ñu ngi ma koy xas, loolu am na solo. Xam naa nag leeral nag yenn lënt yi nga xam ne Jaawara wax na ko. Ñu ngi dale ci xadiisu Ibnu Mas'ud boobu muy indi, mbaa boog asaru Ibnu Mas'ud boobu nga xam ne mbaa boog asaru Ibnu Mas'ud boobu nga xam ne indi na ko. Boobu asar nag moom ñu xam naa ñeent ci borom xam yi ñoo xam ne tadaif nañ ko ne wérul. Bu wéroon itam tegtaliwut lee muy wax la tax mu leen koy tere du sikkar ga mbaa dajaloo di sikkar. Ñaareel bi itam bu wéroon ne Ibnu Mas'ud tere na ko itam, wax yonent bi moo jiitu wax Ibnu Mas'ud, te yonent bi daa soññee dajaloo di sikkar, kon foofa moom daanu na. Ma door a ñëw nag ci ci des. Bu dee xawaarij yooyu ñu leen di wooye nag yéen wahaabi yi, loolu du Moustapha Sylla dong moo ko wax. Loolu ay melokaan yu ngeen mel la. Seeni imaam ci moom ñoo takk fiiroon jullit ñi di leen song, ne ñoom ñooy jullit ñi, ñi ci des ay yéefar lañ, di songu alxilaafal usmaaniya ca Iraq ak faneen. Looloo tax boroom xam yi wax ne ay xawaarij lañ, ay xawaarij ngeen, ndax yooyu melo képp ku ni mel rek ci ahlu sunna ñun ay xawaarij lañ lay wooye. Boo demee ci Saawi wax na ko, boo demee tamit ci Ibnu Abidin wax na ko, cité na leen si Saawi, Ibnu Abidin cité na wahaabi yi ne melokaan yooyu ngeen yor moo tax ngeen bokk ci xawaarij yi. Saawi tamit defaat na loolu, te it ñi leen radd ñuy ko def bari na. Même alxilaafal usmaani yi sax boo xoolee leetar yi nga xam ne moom lañ doon bind jëmale ci yéen, ay xawaarij lañ leen doon wooye. Kon yéen seen xaarij yi moom leer na, ahlu sunna moom lañ leen mës a wooye. Waaye ngóor si wax am na fi yeneen lënt yoo xam ne itam jar na jaar. Bokk na ci wax gi mu wax ne damaa wax ne tasawuf ak al aqidatul ashariya benn la, wala ashariya yi ñooy suufi yi. Loolu waxuma ko. Laa wax mooy suufi yi ñu ci bari ci ashariya yi lañ bokk, wala foog am na fu ma doon wax ba ne takfir ashariya yi daanaka mooy takfir suufi yi, ndax daal suufi yi daanaka ñooy ashariya yi. Loolu daanaka ñooy ashariya yi laa wax, waxuma ne ñoom ñëpp ay ashariya lañ, mbaa boog waxuma ne ashariya yëpp ay suufi yi lañ bokk, ndax am na ashariya yoo xam ne du ñuy suufi yi, loolu xam naa ko. Waaye suñ sëriñ si bu dee aqida ay ashariya lañ, bu dee ci suluk ay suufi lañ. Ñaari mbir yi dafa daje ci ñoom, dañ di ay suufi di ay ashariya. Kon loolu na leer, na leer ne da ngeen a créé seenu fen, dëgg ci fen woowu di fenaat yeneen fen naa Moustapha nee na nangam. Moo tax sa raddu bi amul solo, ndax da nga koo teg ci kawu fen, da nga koo teg ci kaw ne Moustapha daa wax ne tasawuf ak ashariya yi ñooy maanaam as-suufiyatu ak ashariyatu menn mbir la, loolu mosuma ko wax. Waaye nag ñi ñu baree bari ci jullit ñi dañoo boole ñaari mbir yi, dañoo nekk ay ashari ba noppi nekk ay suufi, rawat na bu dee suñ sëriñ si. Wax gi nga wax ne Shahristani rëdduut chia yi, loolu moom fen wu leer nañ ñi la. Shahristani raddu na chia yi ca biir téeréem boobee mu taalif, raddu na chia yi. Baa koy wax nag man waxuma ne tudduma woon sax ne suufi yi ñoo raddu chia yi, noonu laa wax, noonu ba ñuy raddu chia yi yéen booba Ibnu Taymiya juddoogut, loolu laa waxante, loolu dëgg la. Fépp foo xam ne ab ashari yi raddu na fa ab chia, bu ma neexee ma ne noonu, ndax man ashari la. Te xanaa werante bi moom néewut ci ashari yi raddu nañ chia yéem de, loolu moom yaakaar na loo gàtt gàtt xel ak loo néew néew xam-xam loolu moom doo ko werante. Waaye baa koy wax sax waxuma woon ne suufi yi ñoo raddu chia yi, loolu waxuma ko woon, noonu laa wax. Waaye nag bu ma neexoon sax ma ne suufi yi raddu nañ chia yi laata yéen. Xuniya boobu nga tudd muy lil Jaylaani, boo fa demee da nga gis muy raddu chia yi. Bi mu waxee 70 kuréel yi ak ñett ne ahlu sunna ñoom ñooy kuréel bu rëcc, kuréel yi nga xam ne raddu na leen ca Xunya, boo demee am na benn faslu boo xam ne raddu na fa suufi yi, raddu na fa chia yi. Kon loolu ñi naan suufi yi rëdduwuñ chia yi, loolu fen wu leer la. Te it Am na sax benn ay boo xam def na benn gës tudd ko, tudde ko juhuudu ulama al iraq fi raddi ala chia. Xam naa boo fa demoon yow mi wax na suufi yi rëdduñ chia yi, mën naa am nga waaru. Lii di wane rek seenu gàtt xam-xam ak seenu gàtt allu ak seenu néew xam-xam, loolu lay wane. Kon bala ngaa waxati nit naa nee na nangam, da ngay déglu la mu wax ba pare, mais bul déglu benn waay bu koy raddu fen nga daal ne waa ji wax na ne nangam, nga tëb di raddu waa ji te fekk yow li mu wax xamoo ci lu bari. Shahristani moomu boo demoon ci téere bi da nga gis mu naa yahuud yi dañoo nuróole Yàlla ak mbindeef, chrétien yi nuróole Yàlla ak mbindeef. Dem na ba ne ñi nga xam ne ñooy chia yu tàngal yi dem nañ ba atte yi nga xam ne Yàlla dong ko moom ñu def ko ci ñu jox ko seeni imam, maanaam seeni imam dañ leen a def comme Yàlla, maanaam atte Yàlla yi ñu dem ba wàcce ko ci àqi lenn ci seeni imam. Te Shahristani daa njëkk leeral mazhabu ahli sunna, leeral tamit ashaari yi niñ leen doon de. Après nag mu ñëw ci kuréeli biddaa yi, kenn ku nekk nag mu wax biddaa yi nga xam ne yaa ngi koy leeral. Kon wari su wax ne rëdduwut chia, loolu aw fen du ko gën a leer. Kon wax na ci ay textes yu bare bari yoo xam ne naa ci liir leen. Nee na idil yahudu shabahat al xaaliqa bil xalq wa nasara shabahat al xalqa bil xaaliq fa sarat hadihi shubuhaat fi adhaani shii'ati al ghulaah xatta xakkamat bi axkaami al ilahiyati fi xaqi ba'd al a'imma. Am na feneen fu mu wax tamit ne min jumlati ghulaati shii'ati wa lahum jamaatun yansuruuna madhabahum wa yadubbuuna an asxaabi maqaalatihim wa baynahum xilaafun fi kayfiyati itlaaqi ismi al-ilaahiyati ala al-a'immati min ahli al-bayt. Am na feneen fu mu wax tamit ne ash-shi'atu fi haadihi ash-shari'ati waqa'u fi guluwwin wa taqsiir, amma al-guluwwu fa tashbiihu ba'di a'immatihim bil-ilaahi ta'aala wa taqaddas, wa amma taqsiiru fa tashbiihu al-ilaahi bi waaxidin min al-xalq. Xëy na kay daa yëmut ci ñooñu gaa yi biddaa yi ñu ci bari da leen raddu, yéen ñii sax ci gaa yi biddaa yi raddu ci la bokk moom Shahristani, ci li ngeen di wax ña koy wax ci gaa yi biddaa yi la leen boole. Waaye rëddu chia yi moom loolu aw fen du ko gën a leer. Suufi yi rëdduwuñ chia yi avant yéen, loolu aw fen du ko gën a leer. Wax ne itam Moustapha waxoon na ko, doonte sax nag man tey moom wax naa ko, waaye kër waxuma ko woon ndax loolu moom ne wax naa ko sax dëgg la, ndax moom ñun radd nañ avant Ibnu Taymiya, waaye nag waxuma ko woon keroog noonu rek laa wax. Kon lii bokk na ci yenn ci fen yi nga xam ne Jaawara fen na ko ci son yi nga xam ne gis na ko, wax na ko. Wax gi mu wax ne nag xëy na ja xama ju mel na ni mi ngi junj naa Jaylaani du woon Ashari boobu aqida boobu nag xam naa Ibnu Xajar al-Haytami leeral na ci lu am solo, xëy na moom liiragul loolu mbaa bu ko liiree gëmu ko, waaye la mu wax ci Ashari yi itam est ce que bu fekkee noonu la ko waxee est ce que génn ngeen ci yéen walaysa bi maana al uluw, maanaam bu fekkee istiwaa du tekkiwut ne Yàlla daa kawe, kon yéen moom Jaylaani nu mu méngoog yéen loolu it mën naa leeral. Kon bu fekkee aqida boobu jàpp nañ ne aqidatu Jaylaani la, bu fekk wax gi nga wax ne itam bàyyi naa yoon wi nga xam ne moom la samay kilifa jaaroon muy raddu chia yi, loolu du dëgg. Man raddu chia moom yaakaar naa li ma ci def man foogu ma ne sax def nga ko, man toog naa ay at ci ay groupe di raddu wahabi yi di raddu chia yi ci ay groupe yoo xam ne boobu sax yow xam ma kan mooy Jaawara. Kon daal mel na ni wahabi yi moom Yàlla da leen a bind fen, fen daal daa mel ni dañ koo man, daa mel daal wax ci te waxoo aw fen moom daanaka kenn mënu ko. Wax gi nga wax ne itam Alaaji Malik waxoon na ne ñu bari sëriñ si moom loolu moom daanaka suñu kilifa yëpp ko wax, Sëriñ Tuubaa wax na ko boo demee ci mujj Masaalikul Jinaan kay, ñi nga xam ne dañuy beru di nax nit ñi te xamewuñ farata ak sunna ak yooyu, loolu sëñ bi tudd na ko foofu, tudd na itam ne ñu bari ci sëriñ jamono ji ay fiir lañ, sëñ bi wax na ci lu bari bari. Daanaka koo dem itam ci sëriñ tasawuf bi dañ ko wax, ndax ñoom dañuy bëgg booy jébbalu nga dem ci sëriñ bu matub sëriñ, waaye waxuñu jamono ne rek koo gis dajeeg moom, te jamono ju ne ñi ñu bari duñ dooni sëriñ, dañuy sëriñ sëriñ lu. Loolu moom ñu ngi lay sant sax ci fàttali gi nga koy fàttali, ndax ñun mooy suñu pas-pas, ñun sëriñ boo xam ne dañ ku sell la kuy topp yonent bi lañ wax ne ci lañ moom la solo topp. Moustapha nag moom as ndongo rek la, maanaam woote wutuk sëriñ, nit ñi itam jëppuñ ko sëriñ nag, mbaa bu gisuma man ku may def ab cheikh, bu dee cheikh bi maanaa cheikh bi nga xam ne moom la suufi yi wax, gisuma ku ko jàppee Moustapha. Moustapha moom Taalibu ilm buy góorgóorlu rekk la. Waaye daal nar moom war ngeen koo bàyyi. Li ngeen di wax du ngeen ci xam dara, te it saa yu ngeen waxee da ngeen wax loo xam ne du dëgg, te loolu baaxul. Nit ki loo wuute wuute ak moom da ngay wax dëgg. Mustafa musta wax ne tasawuf ak al aqida ashariya benn la. La muy wax mooy suuf yi presque ñoom ñëpp ci ay ashaira lañu. Loolu lay wax. Xilaaf bi ngay wax tamit loolu itam seenu gàtt xel rek la, ndax boobu bu fekkee dama ne xaariji mooy ku génn ci ku wuute ku imam, ku amoom xel da ngay xool contexte bi ma doon waxee. Contexte ba may waxee mooy wahabi yoo xam ne dañoo dal ci kaw alxilaafa al osmaniya génn ci ñoom, moom foofa laa doon waxe. Kon bu ma nee koo xam ne da ngaa wuute imam boo xam ne dañ koo fal, waxuma ne ku wuuteeg moom am ab madhab, mosuma ko wax fenn, loolu ci fen yi ngeen fen la. Laa wax wuute gaa doon wax mooy wuute génn ci moom ci kaw gànnaay ak yooyu laa doon wax. Indiwaat leen son bi ngeen xool laa wax. Wuute gu mel ni ga ngeen wuute xilaaful osmaniya laay wax. Kon nga génn samay wax faa ko doon waxe indi ko ci feneen ne mooy ku wuuteeg moom ci wàllum ngir, boole ci kaw fen woowu nga tegaat ci yeneen fen di commentaire. Loolu lu garaaw a garaaw la ci koo xam ne nii ngay taalibu ilm nga. Wa jaawara nag moom Yàlla da koo bind gàtt xel nag, gàtt xel gi moom ñëpp xam nañ ko, li ngay wax sax du ko xam. Mooy li benn waay doon wax rek ne Jaawara déggut wolof, déggut arab, amul xam-xam tamit, te daa da cee boole gàtt xel. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi.